Ni Abu Anas dani li mu wax noonu moom gëm ko, c'est incohérent du, n'est-ce pas? Loolu nga wax, xorom xorom xoxom. Ok, léegi moom, est-ce que xam nga moo doon kan d'abord?
Lijjantuma kuy Abu Anas, xaw ma mooy kan. Dama kaa romb ci TikTok bi muy wax loolu. Kii laaj ma ci nu ñuy wérale xadis, ma wax loolu.
Non, ah non, taxawal, baal ma, non, dama foogoon. Ok, non, ki nekk ci live ñoom, kii ngay wax, kii sang néew.
Abu Anas ak Basir, waaw, Abu Anas laa lay wax ne la moom moo wax lii. Yow, pour yow, ban Abu Anas la?
Non, moo wax lan?
Wala xamoo Abu Anas?
Non, j'avais pas compris, dama lay laaj rek.
Moo ne moo ne taxaw di saw moo ne kuy taxaw di saw kenn du jël sa xadis, point un.
Loolu j'avais pas compris, j'avais pas fait le
Moo ne kuy dàq sa fas naan ali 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 ali, kenn du jël sa xadis, deux. Moo ne aussi xaw ma mag mu dul mag moo xam ne dañ ko xamee fenn, kenn du jël sa xadis. Boobu moom d'accord naa, mais yeneen ñaari, taxaw di saw kenn du jël sa xadis, taxaw di saw lu mu joteeg fen?
Ah Ok, d'accord, j'avais pas compris.
Ak dàq sa fas. dàq sa fas mu gaaw la joteeg fen?
Et Ibra Fati ñëw na def gis naa ko. Ibra Fati Gis naa ko de. Voilà, gars yi da ngeen a gaaw.
Mais yow Ousmane Fall, dafa mel ni yow Xaaral Ousmane Fall, xaaral, dafa mel ne yow da nga ma bëggoon a attaqué ci wax ji, mais bi nga xamee ne Abu Anas bu ñoom Basir moo ko wax.
Waaw, amul problème xorom pour cette fois-ci. Attaqué wala non, damaa xamul woon. Yow léegi da nga xam xëy bi wala lan?
Attends, dafa ndànk rek Dafa ndànk waaye yow noppil dafa ndànk.
Xorom. Waaw Non, bàyyi Ibra Fati ñëw na quoi, bàyyil.
Dafa mel ni bi nga xamee ne ñooñu ñoo ko wax.
Je vous laisse continuer, amul problème.
Léegi loolu baax na quoi. Léegi ñoom lu leen wax rek baax na, mais yow lii mooy sa problème quoi.
Nañ ko ne après àggale Ibra Fati moo doon wax.
Xorom nañ dem léegi. Ibra Fati, léegi lan lañ Ibra Fati nan lañu war a def ñëwaat ci.
Waaye détail yi waaw. Léegi man nag, xam nga li ma métti mooy yenn saa yi dañ fi teg ay masala lu mel ni masalam kalaala ne alxuraan leeralu ko, ñi ñiy weddi ñu daw. Xam ne ñaari fan ngi nii gisuma kenn ci kii bi, waaye dañ naan xadis xadis rek, ñu ne polet polet polet. Man loolu jaaxal na ma trop. Lu tax ñun dawuñ dara? Ñun Sofia ngi chaque jour ñoo ngi fi mel ni maafe dama daa. Ñun chaque jour ñoo ngi fi mel ni maanaam dañ fee late masala yëpp ñoo ci rey suñu bopp.
Mais Nabi, Asalaamaaleykum waay. Kii débat la bëgg te man débat ma, man damay liggéey sëñ bi
Waaye am nga koy wala ko de, am nga koy waaj a bës bouton wala
Waaw, yow dimbali, yow waxal si li ñuy wax wala nga Non, man sa waay
Waxtaan la rek.
Gàttandu leen ko ci suuf, gàttandu leen ko.
na yéen xamu leen, mais Nabi xam na, man damay joobi, wax naa ko Nabi sax.
Waaw, mais may ñu 10 minutes, s'il te plaît.
Dégg nga. Xanaa yow doo nga joob ci àdduna? Yow ñun ba ñuy joob, yow yaa ngi guitare. Léegi daa am loo fi laaj au lieu mu indi ay borom xam-xam, indi téere, ndax Abu Anas moom muy wax sax li ma koy contre buy wax dara danaan téere sàngam nee na. Waaye comme que Yàlla def na ba nit ñi jàngi téere, yow yaa ngi jàng nit ñi accordé
Kon taxaw di saw seen téere yi ñoo ko wax, taxaw di saw. Seen téere yi la jóge.
Doo dem mi fa sola xoola. Da ngay def na ay ay laaj laaj ko am jom du ko def.
Ma ne taxaw di saw ndax ci seen téere yi la jóge.
Bàyyi laaj fi mu ne nii man duma la laaj mukk ngay wax dara mu ñëw dajji ko.
Waaw, dama ah Abu Anas lu mu wax ci téere la ko jëlee. Léegi taxaw di saw ci ab ci téere la ko jëlee.
Da ngay déglu.
May ko comme ça.
Moo bàyyi di ma dagg. Am jom du ko
Lii de mosuma ko wax.
Ibra Faty, baal di ko xas tamit baal guitare
nga bàyyi ba ma wax nga dajji comme man ni may def, comme ni may def nii di ko waaj a def, maa ni may waaj a def nii. Dama ne yow li nga laaj mooy nan la ñuy wéralee xadis. Xadis mooy wax rek comme alxuraan bi Yàlla tuddee na ko xadis. Nan la ñuy wéralee wax ji? Ndax ñoom ñii nee nañ aaya sangam bokk ci alxuraan. Eltimen nee na laqad jaakum rasulun min anfusikum bokkut ci alxuraan, te Quraan la de, ku ko weddi.
Maa ngi dem Nabi, gars yi maa ngi dem waay kii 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 ay caaxaan caaxaan moo ko tax a jóg.
Am na keneen ku yónnent bu ne Fatiha Yàlla daa jox ya daa jox kii daa jox ak kii.
Salaamaaleykum.
Waay waay, déglu leen tamit. Day wallaxu fi may dóor daa am métti, parce que man ni may dóoree dafa métti, ay yëri dëgg laa yor. Am na beneen yónnent bu fi nekk bu sant Saaxo, nee na Yàlla daa jox yónnent bi Fatiha ak alxuraan. Kon Fatiha moom ci kitaab bi la bokk, waaye bokkul ak alxuraan. Xam nga lii tamit mooy ni ñuy wéralee hadis. Ñoom dañuy wéral de, te ci biir alxuraan jooju mën naa la cay indil ay façon alxuraan yu bokkut, ne la ban moo ci wér. Ma yow buñ duggee ci sooratu ki Fatiha gii rek, maliki yawmi diini ak maliki yawmi diini, ñoom ñaar bokkuñ li ñuy tekki de. Textuellement dafa am luñ ci yokku. Ma ngi mel ni ci olof rek fi mu ne nii. Olof boo ne woon xaar ak xar, xaar mooy xaar ma, attends-moi. Boo ne xar mooy xaral, divise en deux, wala bu dee ci animaux yi nga ko jël mooy mouton wala bélier moo ko. Te pourtant da ngaa yokk genn alif rek, maanaam comme alxuraan tamit noonu, boo yokkee benn alif moo bi day changé. Dégg nga? Ak leneen ak leneen. Olof moom baat bi boo ci yokk benn alif rek day changé. Boo ci yokkee a, maanaam ci baat yépp. Dégg nga? Maanaam ni ma ku ci nekk mën ngaa jël sa exemple. Dégg nga? Par exemple laax ak lax. Laax lu ñuy lekk la, lax mooy loo xam ne nii dafa faane.
Gaaw.
Waaw, daw ak daaw, boo ci yokkee dara rek, daaw mooy l'année passée, daw mooy courir. Gis nga, maanaam baat yi comme noonu nag, noonu laa la ko mën a ko expliquer ci alxuraan. Laax lu ñuy lekk la, lax mooy lu faane, benn garab, benn car boo xam ne ni daa dem ba lax, wala yow ñu ne la sa loxo yi lax na, da ngaa màggat. Gis nga, a bi rek lañ ci yokk. Comme noonu tamit boo demee ci yeneen saar woo dugg nag, nii laa la ko mën a defee. Waaw, nar ak naar, comme ni ko Iraada bindee, loo yokk rek. Dama leen di bëggoon jox exemple boobu rek. Waa léegi ki dana lax, xeex na, xatala mooy rey na. Mais maanaam ban la ci Yàlla wax? Loolu daa am ku mel ni Ultimate moom jàmbaar la trop, moom du seen moroom. Fi mu ne nii fexe na bay def ni Buxaari doon def naan non, bii wérut, parce que bii boo demee 19, boo ko multiplier par 19, moom chiffre 19 la yor, moom ci lay yorelee ay xadisa. Moom pour xadis wér, règle bu coraniste bi ma gis moom, il faut que mu conforme, il faut que ça soit un multiple de 19 pour xadis wér. Moo xam alxuraan la, moo xam leneen la. Moo tax bi mu dooree multiple 19 ci laxat jaakum, laxat jaakum daal di weddi multiple de 19, mu ne laxat jaakum bokkut ci alxuraan. Kooku dafa dëggu, man vraiment kooku neex na ma. Ñoom mënuñ koo dajj de, dañuy nekk naan ah, ku weddi aaya Yàlla de, mais da ko weddi teg ko ci ay preuve. Où sont vos preuves? Xul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Affaire bi bu mu metti de, ñoom li ñuy weddi man dama koy indi ci seen règlement rek. Léegi mu leer, léegi mu leer. Maanaam alxuraan, aaya yi ci boppam, riwaaya yi da ngay dégg ñu naan la riwaaya Wars, riwaaya Xafs, Xaaluun, Xunbul. Ñi may wax ay nit lañ de, bul jàpp ne ay kii la, ay doomu aadama lañ yoo xam ne ni fekkuñ fi yónnent bi, ñu indi seeni kaamilu bopp ne kaamil bi moo jógee ci diw, jógee ci diw, mu jógee ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kenn fekk fi yónnent bi, ni nga xamee ne Buxaari fekk fi yónnent bi. Par exemple Xafs ibnu Suleymaan, 80 ans après yónnent bi la judd. Dégg nga, Wars 90 ans après yónnent bi la judd. Ñun waa Sénégal kaamil Wars lañ ëpp lu ñuy jàng. Xafs neneen ak neneen am na ñu ko fiy jàng, mooy li Wahaabi si ëpp lu ñuy jàng, mooy weex yi, yu xonq yi mooy Wars. Léegi ñooña noonee ne lay bii moo jógee ci Yàlla, yow nga nangu te xaw ma boo ciy jàng, boo ci mën a jàng am na beneen boo bàyyi boobu yuru ci yow. Même règle rek. Fi mu ne nii waa bi coraniste li neex ci moom mooy fu mu ñëw nga noggatoo ko fa. Bu ñëwee ci lii wéral hadis nga noggatoo ko fa, parce que loola la teg. Te alxuraan dafa am li ñuy wax hadis mutawaatir ak li ñuy wax aha hadisu ahad. Waaw, dégg nga, ahad tamit dañ koy diviser ci ay mashhur, aziz ak lëlee nu mu tuddati, xarib yi ñu doon wax léegi. Xam nga yii wahabis xamu ko vraiment, sincèrement. Moo tax nag mën naa coowandoo ci kaw naan Yàlla benn hadis la, waaye benn hadis bi Yàlla wax daa am ñu ci wuute, ku nekk indi sab kaamil teg noonu ñu lijjantilee loolu. Ultimate góorgóorlu na moom ba teg chiffre 19, moom xaw ma fu mu ko jëlee ci àdduna, waaye yéen ñi ci des. Moo tax fi mu ne nii bi ma commencé kii rek mu bës bouton wala xu, parce que yooyu du ay domaine am, mënu ci dara. Mooy kalaala bi ma doon wax léegi, miraas, Yàlla ne ko dee ko faatu bàyyi woo fi doom, bàyyi woo fi waajur, nañ jox ku ne nangam ak nangam, nañ jox lii nangam ak nangam, ñëwaat ne nañ jox kii nangam ak nangam. Mu mel ni affaire yi dafa commencé jàllaxoo, ñu ne waaye daw ñëw lijjanti lii. Dégg nga loolu? Kon maa ngi daaneelee foofu. Daa mel ni ka nga doon laaj ni ñuy wéralee xadis, bañ ko indilee ci téere bi Yàlla bi, xamu ko. Maa ngi ma léegi nag maa ngi wérduwaat fi mu ne nii, fekk amut coraniste bu sadik bu ñëw wala wahabis bu sadik, maa ngi wérdu ba ci kanam ak kanam. Àjjana, maa ngi tub bu baax.
Xaw ma sa wér dëgg kañ lay mat. Bayan dada, bayan dada.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Naam, salaamaaleykum.
Ah, ngeen ngeen baal ma de, damaa nekk ci volant bi moo tax xam nga mu bëgg a profité am yu ma laaj rek, ngeen baal ma.
Sakor, xaaral, Sakor, xaaral tuuti rek. Demal, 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 bismillah. Demal, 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 bismillah.
Waaw, maa ngi ziare ñëpp, sa Nabi ak Baye Jant ak ñi fi kilifa yi fi teew yëpp, maa ngi leen ziare di leen jaajëfal bu baax. Ana Nabi? Nabi, taal sa micro. Waaw, xam naa dafa jàpp, mais maa ngi leen di rafetlu bu baax si ni ngeen di doxalee saa su ne, ndax bis bu nekk xam nga maa ngi leen di suivre, ndax man damaa nekk ci liggéey bi, maanaam livraison lay def quoi, damay yéeg ak a wàcc. Xam nga chaque suba dama leen di teewlu, ngeen may wéttali, xam nga di am yu mu ciy dégg yu rafet, Yoo xamante ni daal day tax ñu bañ a manqué lu lan mooy suñu diine ak lan mu xam nga topp l'islam beeg yooyu. Mais dama am ñaari question koo xamante ni kii laa koy laaj, sama kilifa, sama baay jant ak sëñ is ak sëñ Isma.
Mon frère, mon Frère, salaamaaleykum mon frère. Allo, allo.
Waaw.
Waaw, comme que nuyoo nga ba pare, léegi daf may parce que bokk na ci discipline nga fekk nit yi nekk ci rang, yow tam nga taxaw ci ginnaaw rang bi, boo yàkkamtee après nga dem ba nga amaat temps, parce que nous aussi dañuy Dañuy liggéey comme yow.
Maa ngi dégg. Non, xam naa loolu sax. Depuis suba ba léegi, xam nga, damay yéeg ak a wàcc rek, xam nga, moo tax ma bëgg a laajte question bi tuuti rek.
Waaw, mais il va falloir attendre. Waaw, xaaral, xaaral. Je suis sous le volant comme toi. D'accord? Et puis jox nañ ma kàddu gi, on respecte ça, s'il te plaît. D'accord? S'il te plaît. Merci beaucoup. Affaire rek ngay dem fekk nit ñëpp taxaw di rang, yow nga buurle ñëw taxaw si kaw rang devant nit yi. Loolu man bugguma loolu, da ngay xaar. Ñun tam dañuy yàkkamti, mais on a attendu nous suñu temps ñoom. Aljana, maa ngi lay nuyu sama rakk ji, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Nabi. Nabi nag namoon naa la fan yii yëpp, su ma toogee benn fan rek dégguma la, damay wéet. Maa ngi nuyu suñu bàyyi sëñ Aliou Amar, di ko ziyaare ci weeru safar bi. Sëñ Seen Abré tamit maa ngi koy nuyu. Bébé Teg moom mooy seen ci suuf tamit ziyaare naa ko, je pense que Fulani la tudd tamit, nuyu naa ko. Fulani non laay tamit maa ngi koy ziyaare, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Sëñ Hissène, dama sëñ Hisnu, dama am benn question pour yow, ah, s'il te plaît, bu fekkee mën naa nekk. Dafa di ci dama seetlu depuis may déglu pendant peu de temps ci xadis yi, ah, mu mel ni su ma koy misaal benn ceeb boo benn saaku ceeb boo xam ne genn wàllu saaku bi yëpp daanaka ay kii la, ay tànn la, dañuy tànn di teg di tànn, mais beneen saaku bi di saaku ceeb boo xam ne amul benn tànn, muy le Coran, ah, ak les hadis, donte sax man duma comparer le Coran ak dara. Léegi ñu ne ko bii de wér na, waaye genn wàll gi yëpp ay tànn la, maanaam wér bi c'est presque à moitié, parce que su ma juumulee am na kenn ci foog naa bu Buxaari la, moom ci boppam nee na am na ay xadis yoo xam ne moom moo ko sosal boppam, dugal ko ci biir livre bi yooyu. Su ma juumulee, je pense que si Buxaari la. Waaye même ñi nga xam ne ñoom la jox livre yooyu, dañuy ut yi ci baax, maanaam dañuy tànn, dañuy jël di tànn di sànni, di tànn di denc, di tànn di sànni, di tànn di denc. Alors ci àdduna bi ñu toog ba ñu ne léegi waaw, bii nga xam ne moom, parce que damay dégg aussi ñu naan waaw, li wàccee xadis yi moo wàccee Coran bi, ñi ko wàccee, chaîne de transmission bi c'est la même chose. La seule différence mooy bële moom dafa am tampon suñu borom, mu ne lii moom moo koy sàmmal boppam. Ah, ñu ne lu tax ñu jàpp Coran bàyyi yeneen? Parce que le Coran mooy le livre de boo xamante ni Yàlla ci jëmi boppam ci biir Coran bi moom moo ne maa koy sàmmal sama bopp. Loolu waxu suñu borom la. Loolu nag ku ko weddi, Yàlla nga weddi, konte li ci nekk lépp a wér. Loolu mooy gëm-gëm, waxuma xam-xam nag, gëm-gëm. Loolu suñu ay gëm-gëm la, ndax dafa am tampon, dafa mel ni voilà, loolu même waa lettre boo xam ne Nabi moo ko bind, nga gis te def na ci tampon, mu leer na lii tampon Nabi la wala signature am boobu, ba pare mu jox ko ay garde corps, make sure que ne yow lettre bi daa ci jot ci sécurité, bokkut ak lettre boo xam ne dañ la ko sànni noonu rek. Wax kàddu suñu borom yooyu nag dafay féete lépp kaw, ak koo mën di nekk ak loo mën di wax. Léegi ma ñëwaat ci xadis yi ak Coran. Léegi xadis yi moom presque moitié bi yëpp dañ naan noo baaxatul, même Arabie Saoudite ba nga xam ne ñoom ñoo amee vraie chaîne de transmission mu jógee ñoom ci seen ay maam, ñu ne lii baax na, lii baaxul. Ñu toog ba tey umma bi gën a sax jaaxle ci xadis yi. Je pense que c'était il y a 2 ou 3 ans, waa Arabie Saoudite jël maanaam lu bëri bëri ci xadis yi daanaka daal di koy rejeté. Léegi est-ce que jullit, est-ce que borom pas-pas bu wér war na basé wu ci loo xam ne dañu naan genn wàll gi baax na, genn wàll gi baaxul, comme ceeb bu ñu tànn, maanaam saaku ceeb bi ñaari, entre ñaari saaku ceeb yooyu boo xam ne moitié bi ay tànn la ak moitié bi du ay tànn? Est-ce que toggkat bi moom dafay choisir ceeb bu kiiwul bi, ceeb bi am tànn ak ceeb bu amul ay tànn? Beneen bi may dégg Coran, jullit tey fu ñu toll nii, nit ubbi alxuraan Daal di ne man alxuraan laa gëm vraiment, ceeb bi nga xam ne amul ay tànn kii, alxuraan daal man doy na ma. Ñu ne ko yow doo jullit, tafsir ko génne ko ci islam. Loolu est-ce que lu wér la ak lu wér la? Xis sëñ xis nag, soo ma mënoon tontu ci question yooyu dinaa ko apprécier bu baax. Salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziarawaat, di ziara Selbé Ndom bu Bambey. Yaag was nag seen tur woowu ci laa leen nar a indilee plainte. Baax na.
Was nag maa ngi koy nuyu bu baax, sama frère boobu nga xam ne moo ma dimbale ci tur bi ma gën a neex ci TikTok bi. Bismillah.
Parce que dafay am mag la dara. Maa ngi lay ziar baax tey rafetlu kàddu yi. Waa, xam naa sa laaj bi dafa mel ne fan yii yëpp bokk na ci yi nga xam ne ñu ngi ko fiy wax. Yaakaar naa démb, xaw ma barki démb rek, maa ngi ci doon joxe exemple boo xam ne xaw naa jege bi nga joxe. Waaye bi nga joxe, bu fekkee ne moom la la gaa yi jox.
Maa ngi tuub Njaay, dama xaw a dama ko kon loolu fekkewu ma ko, ne ko noonu du ma ko laajtewaat ndax tontu daa metti lool ye, surtout borom xam-xam moom metti la. Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Tawfeex la, tawfeex la, amul benn jafe-jafe. Maanaam dama bëgg a wax ne bu fekkee ne xëy na jombut yaa ko xalaatee noonu, xëy na comme yow da ngay petaaw, jombut petaaw yi la ko jox wala gaa yi la ko gëm doo. Bu dee gaa yi la ko jox wala petaaw yi, mooy exemple bi ñu la jox baaxul. Parce que niñ la bëgg a gëmloo ne la xadis yi dafa mel ne saaku ceeb boo xam ne dafa fees dell ak tànn, nga xam ne génne ci bu foo fekk bu wér, bu wéruta nga ca wet ga, demee wut noonu. Exemple bi ma ci joxe fan yi yàggut dara, démb xaw ma barki démb, dama ne la day mel ne tey nit yor ab baykat bay ñaari toolam, tool bi gerte la def, bii xaal la def. Bi mu demee ba mbay mi ñor, am ku ñëw di contrôler ndax lim bay mucc na ayib wala muccut ayib. Ñu watt xaal ji, mu jël par exemple mu tiim 1000 xaal, génne ca ñetti xaal wala ñeent yoo xam ne nii yu yàqu la, mu ne nañ ko ber. Xaal ji moom mën nañoo ber ñeenti xaal yi wala mën nañoo ber 15 xaal yi. Lam ca gis ne yàqu na daal, nu mën di toll, moom d'accord na ñu jël ko teg ko ne la ca des ñu jël ko jëfandikoo wala ñu jaay, moom d'accord na ci. Léegi biñ déqee gerte gi, tonu gerte, mu jël ci ñu xool moom it fekk ci par exemple kilo gerte bu baaxut, nga xam ne biñ ko vérifié lépp lépp lañ ca génne ci tànn lépp ci kilo lay toll wala 2 kilo. Mu ne comme que gerte gi moom am na 2 kilo yu baaxut wala 3 kilo yu baaxut, toolu gerte bi moom nañ lakk lépp, xaal ji mën nañ ko jël jaay, waaye gerte gi moom baaxut. Nii mooy li gaa yi def ci alquran ak sunna. Toujours ma expliqué ko fi. Ñoom liñ war a njëkk a leeral ba léegi te mënaguñ koo leeral mooy ban dalil, ban argument, moo xam ci alquran la, moo xam ci sunna, waaye l'essentiel argument boo xam ne xam-xam nangu na ko, xel mu rafet nangu ko, boo xam ne moo leen gëm loo alquran, weddi loo leen sunna, mënta nekk ba ilaa yawmi diin. Ndax lan? Ndax même alquran jooju ñu ne moom lañ gëm, alquran da leen a toppaloo sunna. Expliqué naa ko fi lu dul benn du ñaar. Alquran ci boppam ca la Yàlla saxale ne li ma jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallam du alquran kese, jox naa ko alquran, jox naa ko sunna. Ca la saxale ne du doonut ne alquran rek laa ko jàngale loo, sunna moom la concerné, déedéet, ñaar yëpp laa ko jàngale loo. Ca la saxale ne bu leen jàngalee leen ñaar yëpp tamit, doonut ne alquran rek laa leen toppaloo bàyyi loo leen sunna, waaye ñaar yëpp laa leen toppaloo. Bis bu nekk ma tudd fi atte yi. Kon lii am mooy pour tënk rek mu leer, comme ci domaine xam-xam la ñuy wax. Li fi am mooy dafa am ñoo xam ne soit dañoo am ay caaxaan yoo xam ne bëgg nañ koo dund te bëgguñ nit ñi jam leen, ñu ne nañ wut buntu buñ ko daganale ci diine. Soit bëgg nañ aw tur ci diine, gis nañ nit ñi di wax te Yàlla xam na ne ñuy wax ñun bës bës yëkkatiwuñu, daraja yëkkatiwuñu. Man wallahi alazim bu ma sañoon kenn du xam ne xam na ab araf. Responsabilité bu ma yëg rek moo tax may ba yow xam nga, waaw, yow bari na ñoo xam ne ñii ci kaw nii li leen ëmp yow ëmp la. Xam nga ci yan situation laa nekk, xam nga li ma téye woon ba ma gëjoon TikTok yëpp, alhamdulilah. Waaye loolu lépp taxul ma nangoo noppi, dooru ne am jot la, dooru nekki la.
Waaw, waaye xam nga borom xam-xam yi, yéen li ngeen di représenté dafa yaatu, donc faaw suñu borom bi bu la wax loowee rek Njaay da ngay wax par force. Donc il faut ñu laaj la question, yow tam nga posé. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom bi dimbale la ba mu ngoog doo ci ëppee, doo si néewee te ni nga koy doxalee tamit Noonu yi rek la wax ci xam-xam, bañ a def yëfi robinet laasana yooyu, taxaw xuloo rayante yooyu moom du kii noonu, du affaire. Xam nga robinet laasana. Waaw, jërëjëf. Waaye man, waaw, mais man fi may laajtee, waxuma par rapport ak ñu mën doon, mais dama gis ne tey hadis yi, même waa Arabie Saoudite dañ cee tànk lu bëri di sànni, waaye même Yéen ñuy waxtaan ni da ngeen ciy sànni quoi, mais pas ku bëgg buzz ak ñu bëggul buzz.
Foofu laa jëm ci woon.
Je veux dire pour umma bi moo tax may laajte question yi.
Waaw.
Xorom aussi maa Koy nuyu ñaan baalu.
loolu la. Question bi laa doon question, waaw, question bi laa doon tontu rek. Dama bëgg pour question bi leer, dama bëgg laal point yëpp nga xam ne fenn fu nekk la waral problème bi, ma ne lii moo ko waral. Alquran ni nga xam ne noonu la ñëwee, sunu borom subhanahu wa taala moo ko wàccee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga wax ne moo am tampon sunu borom subhanahu wa taala, dëgg la. Sunu borom subhanahu wa taala moo ne: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun." Man maa wàccee alquran te maa koy sàmm. Waaye nag ni mu koy sàmmee doonut ne dafa jekki-jekki wàccee kaamil bi mu mat sëkk, ñu xam ne lii mooy li wàcc. Maanaam wàccee ab téere wala wàccee ay exemplaires yu bari, ñu xam ne lii la, déedéet. Doonut ne tamit da ko wàccee ci comme ni mu ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nañ ko ci ay ati at, xew léeg-léeg xew-xew am, léeg-léeg xew-xew bañ am. Am na aay yoo xam ne day jekki-jekki wàcc ci lu dul benn xew-xew, am yoo xam ne situation mooy am aaya wàcc réglé ko, mu wàccee ko ci ay ati at, muy loo xam ne nii àndut, doonut benn téere. Ginnaaw bi fam jaar bañ dajale ko, yooyu yëpp moom yaakaar naa ne yàgg nañ koy dégg, kon jërul ma koy détaillé ci tontu bi ndax damaa war a jox ñeneen kàddu gi. Waaye bi loolu lépp amee, sàmm gi Yàlla sàmm, gi Yàlla wax ne noonu lay sàmmee alquran, doonu ne dafa wàcc yoru yatam de, déedéet. Doonut ne dane kenn du masa wax nangam ne mi ngi ci alquran te nekku ci de, déedéet. Nam koy sàmme mooy dañoo delloo ci ay yoon ne ñi ci yoon yii lañuy xame li wér ak li wérut. Yoon yooyu mooy lan? Mooy delloo mbir ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, wala radduhu ila rasuli. Ku mën a am ci accès ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nga delloo ko ci moom, nga dellu ca moom, mu leeral la li wér ak li wér. Koo xam ne jamonoonte woo ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir, fan la la sunu borom jabal? Wa ila ulil amri minhum, ak seen kilifa ya. Yan kilifa lay wax foofu? Ndax président yeeg buur yi lay wax? Déedéet. Li koy leeral mooy la ci gannaaw: walaw radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Buñ ko delloo woon ca kilifa yi de, kon ña nga xam ne ñoom ñooy balluloo atte yi ci alquran ak sunna danañ ko mën a xam, danañ leen ko mën a leeral. Kon kilifa yi muy wax foofu mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàngi woon. Sunu borom subhanahu wa taala wax ay yoon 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 ne tëkku ñi nga xam ne ñoo koy sosal ak ñi nga xam ne ñoo koy waxal lu ñu xamut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def même chose. Sunu borom leeral ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy leerale alquran mooy sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ni sunu borom wax ci alquran tëkku ñi nga xam ne ñoo koy waxal lu wérut, noonu la tëkkoo ñi koy waxal lu wérut moom it ci sunna. Ginnaaw bi lii lépp jàllee, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ dajale kaamil bi, donte am na ñu ko doon bindal ci ay jamonom. Même hadis, jamono yon ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko dajale, donte am na ñu doon bind ci jamonoom ci ndigalam. Léegi nag biñ demee ba dajale alquran jot, ci circonstance yi ñu ko dajalee ba nim ñëwee taxaw ba saxaaba yépp dëppoo ne lii mooy alquran, ni nga xamee ne waaw, baal ma tëj sa micro kii yéeg léegi. Waaw, ni nga xamee ne noonu lañ def ba dajale alquran, noonu lañ def ba dajale xadis, ndax saxaaba yi dañ doon bind ay xadis di ko ci di ko denc ba pare di ko mokkal ba pare di ko jàngale. Alquran it même chose lañ ko doon def. Biñ demee ba ci jamono yi Seydina Omar ibn Abdul Aziz, jamono yi Seydina Omar bëggoon naa dajale xadis comme ni.